Amiin yaa rabbi.
Yàlla Yàlla jàppale te jàppale ñu suñu baay yu baax
Ñëpp a kontaan, ñëpp a bëgg. Walaay ndeysaan, bëgg nañu. Barki Baye Laay.
Damay ko jàppee ci
Neex na. Barki Baye Laay. Waaw, Yëmbal dekki na waaye.
Ca kaw ca kanam.
Macha Allah.
Lan la nit ñi xam ci wàllu xeetu maanaam ak waxtu Aysa? Moo tax
Walaay ndeysaan.
Sunu yaakaar, sunu sëriñ yatasaabalu
Ndeysaan.
في شأن المهدي وعيسى، هل فيهما نفع بعد ختم النبوات والرسالات بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد وصول الإنسانية إلى قمة أكثر الأشياء وتعميم فرص الوصول إلى العلوم والمعارف العليا بواسطة وسائل الإعلام والاتصالات، وبعد كون الدنيا قرية كونية في كل ميدان من ميادين الحياة. Waaw, lu ñuy doyee mooy ay lu ñu koy doyee. Yonent bi ñëw na te ñoom ñu ko wutal misaal. Léegi nag maa dégg wutal misaal. Xam-xam bu nëbbu woon itam feeñ. Waaw, di defe naa doy na ci tegtal. Gaa yi dem nañ ba ci weer, bari na lu ne ci géej, am na lu ñu nga koy gis, xéewal yi ci biir suuf ñu koy génne, mais kon lan la lu ñu leen di doy? Àdduna gaa yi village balaa de terrain ko tuddee, lu xew fii ñëpp yëg ko. Waaw, kon ginnaaw ba risaala tëjoo, nubuwwatu tëj, dunya développé ba àgg ci xemam yëpp, kon lu ñuy doy maa di Isa? Su ñoom lay ne naam dëgg nit ñi kawe na ci xam, kawe na lool, kawe gi kawe ci xam-xam it ak am solo.
Wallaahi, wallaahi.
Fi mu ne da ngay génn léegi fi ñu ko saa yi di seetaan ko fu àdduna yem, ndax bët bu set defe na ruux moo leen téye te ñu koy jéem. Bu kenn fàttali ne gaa yi réussir nañ benn yoon ci colonie ko booy seen béy bu ndaw. Kon adduna ngi dox ci wàllu xam-xam. Alal mu ngi ne gàncax doon tat, mais kon bu ñu dee maa seen bi laa ne li ngeen wax dëgg la. Ba Yàlla ne wax Yàlla ne bu bàyyi woon ku nekk mu neex rek nga ne Yàlla moo yónni sëñ bi lay ne kon anarchie mooy te bu boobaa saay-saay bu ne dina am sañ-sañ ne maay diw, maay diw, te kenn du ci man dara. Ba Yàlla ne waaw, ndax mbir mi foofu mu ne walakin al amru fi sha'nil Mahdi bi xilaafi ma dakara haula id amru al-imam al-mahdi marwi min Allah bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, wa qad axfa Allah sha'nahu an al-xalq li'azamati sha'nihi wa ahamiyati risalatihi sallallahu alayhi wa sallam wa uluwwi makanatihi inda Allah, fa huwa, yaani al-imam al-mahdi, sirru risalati as-sabiqa wan-nubuwwa, wa Maryam fi zamanihi wa kawnihi waladan lahu sallallahu alayhi wa sallam. Suñu bàyyi nee na dëgg la, xéewal yëpp njëriñ la ci àdduna, waaye nee na kii nag kii nee na mbiram mbiru suñu borom. Maa ngi bu dul woon yonent sax day am lu war Yàlla moo ne dina feeñ bés sàngam wax ko sàngam na yonent bi wax ko gaa yi. Amru ilaahi la. Sëñ Ibrahima kon loolu moo nekk suñu kaw, Yàlla wax ne maa ngi dina feeñ jamono sàngam, wax ba ni bu feeñee seen diggante moom am nees nekk fa wow ba mel ni ay xotti biteel, mënoo leen a dox, raam leen ci seen i tànkay dagg ngeen jëm ca. Kon digal ba yàgg sëñ Ablaye ne Yàlla ni moom lépp nag moo ko nëbb. Ñu ne ko lu tax mu ne dafa sécurisé, lu tax mu ne dafa gàtt. Maa ngi mbiram dafa rëy ndax mooy secret ku Yàlla su yónni cëram nga. Maa ngi def démonstration ba ci mbaax du ma ci dellu. Ku fi Yàlla mu sa yónni ku mas a taxaw nit jëriñ fonction imaamul Mahdi la def muy sirru risalat as-sadiqa wa nubuwat ba pare nag di patron wu yonent yëpp ne ñu yónni ne ñu yónni. Bàyyi Ablaye ko ne bokk na ci war tax ñu bàyyi ko xel wàllu Isa ci jamono ba pare di doom. Am na ñu dañ koy tàmm ba day mel lu oyof, waaye Isa da doon tàggoo ndeyam way juróom bu jigéen ndax cër bi ca ndey ñooñu yéen yonent bi ci naa ay naakal kawsar. Gaa yi naa xam boo fi jógee fay amoon doom bu góor. Xam naa gaa yi ñu ngi xalaatante ay kii de fi jógee fi la ndax amul doom bu góor, amul ko doom. Mu delloo si jox ko doom ji gën ci doom di seen ñaar. Boo ko téyee noonu kon day laaj te amul, waaye te amul fii te am ñin dañuy seet, mais itam dañuy ànd ak dal tey. Lu ñu koy doyee li ma la andil ñeent ñetti tomb la dina xaw niroog lu baax, mais fii bi ma ko intégré ak waa Baaw Imaamul Mahdi am lu fi def, Isa am lu fi def, boo leen boole ñoom ñaar naka la ñu influencé àdduna. Bokku leen jël ku jël seen weer ne topp nga leen ko bàyyi weer ñu topp ñetti tomb. Bu ma jëlee li fi bàyyi lay def wala li fi li nga war ci def wala li ca topp ci mu def, su ma koy jàmpee damay dem ci suuratu Talaq aaya 10 ak 11. Yàlla dañu fattaqullah, na ngeen ragal Yàlla yéen borom xel yaa ulil albaab. Ñan mu ne alladina amanu, yéen ñi am xel te gëm ragal leen. Lu tax mu ne xad anzalallahu ilaykum dikra, wàcce naa ci yéen ab rappel, muy koo xam ne da leen di fàttali la weesu, fàttali leen li ngeen def, bàyyi leen fi lu ngeen di fàttali ko ba yawmal xiyaam di ñëw. Ñu ne ko ndax zikru bi rappel bi téere la beneen wala mu ne ko Yàlla ne rasulan soo demee ca suura ba bindee si nag dafa def aay, xam naa mooy taxaw leen ba xool li may wax daan ne kii di fàttali rappel bi mu ne rasulan ndaw lu may yónnee.
Ngi Talaq aaya 10 11. Ndaw lu ma yónni la, ndaw loolu yatlu day jàng alaykum ci yéen aayaatillaahi, li làqu ci alquran ak sunna, moom moo koy feeñal di ko jàng ba ngeen xam ko. Mu bayyinaatin baax na, mu bayyinaatin baax na. Waaw, lu mu koy dee mu ne la yuxrija alladina amanu wa amilu salihat mina zulumaat ila nuur. Ndaxte nit ki dina bàkkoo ngëm, bàkkoo jëf téye bu baax baax nag, dem ba ca ngëm ga ceel la gaa rafet ga mu wàcce yoon te du ko xam. Mu ne dama bëgg lu baax li ngeen ne, ngëm bi ngeen ne, dem ba am lu ngeen te nekk taxawu leen ko, ponkal mi ñëw leer. Defe naa imam Baye Jibril nii bu demee bu tabaxee këram dénk ko kër tukki 5 at ñëw, su fekkee ba déplacé porte yi moom moo may mën a wax dellool fi, dellool fi, dellool fi. Ki Yàlla wàcce woon Alxuraan moom muy sunna suy dox di sekkere yonente yi di Muhammad. Bi ñu demee ba gaa yi gëstu di gëstuy defar di gëstuy defar ba riir ci biir gëstuy defar, mu dellu si waat leen fii. Ne nag wa man yu'min billah, ku gëm Yàlla, wa ya'mal saalihan, boole ko jëf ju baax, mu ne kooku de dinaa ko dugal àjjana yoo xam ne da ngay toog ci sa kër ci biir àjjana, dër weer lay doon, ngay xool di gis dex di daw ci suuf. Dañ fay jóg, mu ne déedéet, xaalidiina fiihaa abadan qad ahsana Allahu lahum rizqan. Bu ko defee lii Alxuraan wax da koy fekk ci waxi libaas bi muy wax li ngeen di wax, li ngeen di jëf, li ngeen di jëf wóor na, li ngeen di def la Yàlla wax, amaana moo di àtte. Buur bi maase ngeen ne jiin, buur bi maase ngeen ne jiin. Sori na njiin mooy zikru. Baatu zikru bi pour nga am vocabulaire bi ci olof mooy njiin. Mooy njiin. Xale bi daan rek ñu am ci dëkk bi ñu jox am ndënd ne ko jiinal, bu ne déglu leen jàppale ñëpp ne tekk ne ah doomu diw réer na wala nag wala génn àdduna. Ba ci xewul dañu daan jiiñ, bu ñu demee ba tàggat njiin ma ñu tuddee ko am sàcc. Sàcc wala dafa am problème vocabulaire bi ñuy wax moom ci olof. Njiin mooy jullit ñi maase ngeen ne njiin sori na waaye jege. Lu ngeen di waaj a ne malaaka daa di saytu lépp yi nee na lu ngeen lépp moo daal moom heure bu ngeen ko waxee rek malaaka yi validé. Lan mooy njiit mi? Mooy njiit sori dëkk.
La ilaha illallah.
Njiit sori dëkk mooy njiit. Zikru bi moo tax Baay Laay alayhi salaam itam tudde njiit mooy ñiy fàtte. Moo tax ngay wër di wër Sama soppe waaye bari ko xool
Wallaay ndeysaan. Al maktuma ngoog.
billahi moo fi daan.
Wallaay ndeysaan.
Moo fi daan kaset bi ma lay daw. Xam naa ne booy déggee xam nga suñu
Sëñ Maay Xam nga xam nga
ak seen maam. Keroog maam jàpp jàpp ñu jàpp ba kële du ma leen ko yóbbu ah sama gars yi tey da ngeen alternance ma nekk ay waaw dafa sori day kañ
Kii billahi nga kii. Bëgg lu neex yaram yi bëgg lu neex bëggu yaram yi bëgg lu neex. Lu neex.
Man sama tey bi
Toogal ma ne ko dégg Malika.
Doo fi Wala ma tudd si tur rek.
Toogal. Yaram yi bëgg lu neex. Wallaay ndeysaan.
Ngay dem aaya boobu support bi ñëwaat ñaari aaya yi support bi ñëwaat lam yakun lilladina kafaru min ahlil kitaab.
Wallaay ndeysaan.
Lam yakun lilladina kafaru min ahlil kitaab wal mushrikiina munfakkiina hattaa ta'tiyakumul bayyina. Nee na laal gëm lu weesu laal bu bokkaale Yàlla la ka des ëllëg moo di al bayyinatu muy la preuve évidente. Ñu ne la preuve évidente bi la mu nekk rasul ndaw lu jóge ci Yàlla yoo xam ne yàlla suhufal mutahhara fiihaa kutubun qayyim. Moo tax sunu xutba yi mat a sàmm mat a téye. Daal na tey itam tey wa maa tafarraqa wa maa tafarraqa alladina utul kitaab illa min baadi ma jaa'athumul bayyina. Nee na moom phénomène ba moo am li taxoon làmbu démb ji moo ko sax tey kan la mooy am yonent bu feeñ. Lan la mu ne gis ngeen wa maa umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu diin.
Ndeysaan.
Maa ngi bu feeñee di sax wax ci lenn rek lañu soxla jaamu Yàlla sellal jaamu.
Wallaay ndeysaan.
May la muxlisina lahu du dem gis nga baatu dafa ubbi yow rek xam yi jaar fii nga jaar fële, xërëm yi jaar fii nga jaar fële. Gis nga li mu gën a ëmb mooy côté comportemental bi.
Ok.
Gis nga nit daan naa la wax da ngay xool ni Yàlla fonke ñaari diggante nit ñu doon benn juboo bokk ngay bokk gis. Du ma jël exemple feneen, ci ñun laa koy jël. Da ngay gis ci ñun ñoo xam ne dañuy werante ci am njàpp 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 bi dañ ciy werante ba bu ñu tasee du ñu nuyu ndax booba daal ñu ne na faaw déedéet. Dañuy werante ci cangaay bi ba doon ay koy ñii di tikku ñii, ñii di tikku ñii, te la ñuy werante boo ko bàyyee am nga jàpp, soo ko bàyyee am nga cangaay. Noonu la ñuy werante ca lixaam ya. Werante te bàyyi lay nga naan wa tahabbu fa inna ahlal jannati tahabbu. Gars yi dimbali ñu bëggante ñun ñu topp ci ay tafasil ay juz'iyat. Paa diw ne na, paa diw ne na, paa diw ne na, fekk yow sa yëfi bopp yow. Dañuy ñëw benn waay wax wax ci ñu toog ba fekk boobu ñu ngi jàngale génn nit di jàngale di jàngale ca.
Ngeen baal ma bu baax. Bi mu tolloo ca raxas loxo bu njëkk bi mu commencé fagg ñëw ci baaraam bi, mu ne ñu da ngeen koy raxas ñetti yoon. Ma ne loolu di nekk ci texte bi, man xam naa ne loolu nekk ci texte. Ma ne ko diw, ma ne ko mu ne ma laay, ma ne ko loolu moo nekk bind. Ma ne ma waaw, loolu moo ci nekk. Daal di ko répété waat di jaar ma posé waat benn problème, benn kii, benn même question. Mu ne ma moo ci nekk, moom la sama si di bind. Waxaat ko ne ñetti yoon ma ne ko ndax moo ci ne, mu ne ma waaw. Ba yàgg mu dugg bureau bi xool xool texte bi nekk ci. Min al mankibi ila atrafil asaabi. Defe naa beneen bind amul. Gis nga maa ngi koy déglu sànq, maam Seydi dafay ñëw jàpp Cambérène, ñu julli suba, mu taxawal am mu taxawal nekk sangu kooku sang ndeysaan, mu ñaanal ko ñu dem ëllëg sa mu def. Mais xam set li mu remarqué mooy xoola maam Seydi que muallim muhannak mu dara mu jarab li kii wax am na différence la ka jëkkoon bu dem mooy wax am muy xam man koy xam maanaam côté oral bi ci li doy ni càngaay bi ni mu guddi bind ñu ko fenn mu xam ne mu ngi sox ca la dajalee mag bind lu càngaay bi jox ko fu kilifa laayeen nekk ne ko nañ ko jox nit ñi ñi mënul jàpp ñu saleel ko ba ñu bokkal ko te dinañ wax di leen vérifier. Bu ngeen di xool ci wàllu taarix, li gën a am solo am na wax nañu fi mu jógee ba pare dañ ko date. Ma ñëw benn waay ñëw beneen des càngaay bu gudd, ma ne ko waaw foo ko jëlee? Mu ne ma Buxaari. Ma ne ko waaw ana Buxaari bi mu andee Buxaari bi mu tuddee Buxaari bi day xam nga booba dañ la naan diw saaf na mu sax ne la Buxaari amul. Boo xoolee benn bind bi la, benn cangaay bi la, benn nit ki la jóge, benn dat bi la. Léegi mbir mi mooy ñan ñoo ko tas loolu lan la. Nafsul mushkila moom ngay am ci yeneen yeneen yeneen. May wax ni waxuñu keneen jàppal li bàyyi bi, déedéet déedéet, mais nañu am tekki yëgal te xam ni sunu ànd ak ay xol farata la. Ma xool nga xool ba sa xool dal farata la. Waaye dem ci loo xam ne dañ cee werante ba ku nekk sax naan sa morom boo dee sax fa nga jëm ëppal. Wa maa umiru illa liya'budu llaha muxlisina lahu din hunafaa. Lépp lu leen di wutaleeg Yàlla ñu wa yuqiimu salaa, taxawal julli, wa yutu zakaa, génn asaka. Ne nag wa zaalika lii de mooy diinul xayyim, diine ju am valeur ju dëgër jiwal ji mooy lii ma wax. Yàlla ko waxal boppam ne na lii mooy diine. Ne nag inna alladina kafaru min ahlil kitaabi wal mushrikin fi naari jahannam xaalidina fiha ulaika hum sharrul bari'a wala sharrul bariya. Loo am am, loo mën mën, loo xam-xam te bàyyi fi yonent, loo am am, loo mën mën tey bokkaale Yàlla ne ah su ma neexee mu ne waaye inna alladina amanu, ñu jub, wa amilu salihat, boole kaat jëf yiw, ulaika ñi de ñooy xayrul bariya. Ah boo gisee Oustaz Saxir am sañ-sañ rek, boo yeboo teral fu ñu jëm.
Wàcc am nañu ndam.
Ñun ñu boole ñaari maa ngi dox jëm ci introduire taxawaayu am seen ñun ñu boole ñaari melo bàyyi laa ñu melo waaye Seydina Isaa di melo. Jërëjëf jërëjëf. Dégg nga Seydina Isaa di melo. Bu ma tey moom lu ma waxul dem baax Isaa lay jage yaa neex ba pare am na ma jàkkaarloo nii Seydina Isaa di melo. Fekk man Seydi sama kër maam te jaay ne ko Seydina Isaa mu ne ko laaj mu ne ko ëllëg fa la xam
La ilaha illallah.
waaye laaj sama ne ba keroog mu ne ma lii ngeen lii ngeen lii ngay bëgg tey mu ne ma keroog noonu la sa maam jàdd di ko door a doon defal ko ina ladina amanu wa amilu salihat ulaika hum xayrul bariyati jazaa'uhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar xaalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu ذلك لمن خشي ربه.
La ilaha illallah.
ذلك الله الناس ذلك لمن خشي ربه.
La ilaha illallah.
Dama ne si radiyallahu anhu wa radu anhu ذلك لمن خشي ربه. Yéen a mën a seetaan Seydina Isaa.
Xayru xalqullah dafa dajal maam ba leen.
Doxantul.
Ay waay, man de yaay mu ne ko waaw, mu ne jaam ba la yëg ne la man Limaamu borom yëf yaa ngi ñëw. Noonu la annoncé mooy seen jaam ba la yëg mooy seen la ñëw dinaa mu ne borom yëf yaa ngi.
Wallaay ndeysaan.
Seydina Isa
Salaatu wa salaam.
Yàlla def muy jëmm ji nga xam ne ci moom la léppay mat. Moo xam mbiru àdduna la, moo xam mbiru àllaaxira. Wax ji dafa ñëw ci moom Seydina Isa dafa am moom Seydina Isa la xëy muy ñaan ñu teg ay fan bu waa ji ñëw nag mu ne ko noo def, mu ne ko maa ngi sant Yàlla. Seydina Isa ne ko diw, mu ne ko noo def, mu ne ko maa ngi sant Yàlla. Mu ne ko diw noo def, mu ne ko maa ngi sant Yàlla, mu ne ko boole ma ci. Mu ne ko yow jotoo ci sama bàyyi bay jot ca Yàlla, ci man nga jaar, ma ñaan ci sama barke baay sama borom faj soxla ay sant.
Waaw wallaay.
Ne naa leen tawhiid des koy jàng ne yombul ni ñu koy wax.
Wallaay wallaay wallaay.
Mu ne ko boole ma ci sunu bopp, sunu maam moom leen jox.
Sëriñ Dakar.
Sëriñ Dakar.
Waaw wallaay
Borom cër. Sëñ Ablaye nee na mu ne ma loo mën a wax dëgg la sunu maam bàyyi ko. Mu ne ma mu ne sama moom loo mën a wax ci àdduna waxtaan la Yàlla ba muy bind ak yonent la mu ne bàyyi boor yoonam nekk ci. Bu ne tekk ba yàgg boo naree xaabaabal mu ne waaye boo def sama waay ji ci la tuddal Seydina Isa waay ci la.
Wallaay
Waaye boo Isa ci la ci la. Sëñ Ibrahima ne bu duggee ci maam Seydina ba yàgg nga gis muy am ko bi nii mu ne bu dugalee loxo bi rek jox la loo yor nag ay fan.
Wallaahi wallahi wallahi.
Pour nga am lampa yu tàkk da ngay abonné. Gars yi ñëw konteel la compteur ba pare ut bés buñ koy déclenché. Boo fi yàkkamtee ba xëcc fil buñ la jàppee.
Dan lay fayloo de.
Nu gisee nga yow mais moo Yàlla. Gis nga xawaari tawhiid lu mu ngi nii sunu kanam. May wax ne nañu moytu ñàkk a teggin ba pare nag tudd ko tawhiid. Tawhiid ak ñàkk a teggin amuñu am benn am.
Waxaat ko waay. Dëgg la.
Kooku nag tawhiid rek moom bu weddi nit ñi rek tax moo tax dama koy wax rek ma leen alxuraan saar wu ci gën a naqari boo ko ci génnee du nopp génne ci tabat ya
Moo di gën a xarit.
ak a naqari génne ci fii ak a naqari génne ci nag ba muy saboté waa Quraysh dara ni ko mooy xaraf wax naan kii daf may fonto ba ma koy jox waay dem ba yàgg mu naan utullin ba'da daalika zanim an kaana daa maal génne ci alquran
Du mat.
waaye wa innaka la ala xuluqin azim.
Wallaay ndeysaan.
Kenn mën maanaam lépp nañu xam ne alquran dund la. Lii ñu tudde tawxiid pour dund la. Yàlla duñ ko yokk duñ ko wàññi. Moo tax maam Seydi dafa ñëw ñun ñu def sikar sikar Dakar Dakar benn waay nekk ci biir yuuxu mu ne ko tuub tuub waa ji def des dem lan mu ne la seytaan suuf jaar ñu toog ak ay fan di sikar ñëpp ne teg mu ne leen mu ne bàyyi ma leen waaw la tey mu ne yaa doon tuub mu ne ko ay mu ne ko waxuma ne seytaane ci laa doon. Dinaa la yëpp yéen taalibe libaas yi di bañ ku way ku ci jàpp xamul manul na ma dégg ñi doon nelaw nañu yeew war ngeen a xam ne bu yónnee doon Foo leen di woote wala leen di woote mu ne dañuy mujj di Limaamu Laay maanaam sabotage.
La ilaha illallah. Moo for la.
Moo tax gars yi ki mat lépp ngi maam Seydi.
Ndeysaan.
Diine ji ci boppam xat bi sallallahu alayhi wa sallam demee dellu si bi Muhammadu Rasulullahi di maahi muy taawam ca loxoom nga xat mu lépp. Léegi ci maam Seydi lay nekk. Ci liggéeyam itam nag la l'islam di dominer lu dul l'islam.
Cey.
Noonu la ko Yàlla def. Gis nga dafa tere ko sol casque war war génn góor jóge beneen dëkk di nga seet sol casque taseeg benn mag ca benn dëkk waa mag moom mbéj fekk maam Seydi ngi leen gis maam Seydi ne ko diw mu ne ko laay mu ne ko kaay mu ne ko kaay mu ne ko fayu kooko fayu mbéj rëy mu ne ko jëlaatal casque bi nga teg naka ndax xam nga lu tax may tere casque ndax xam nga lu tax bàyyi ma di ko
Wallaay ndeysaan.
moo ko waaye ma def ko chef de village Cambérène lii may wax kat boo dégloo mas naa def waxtaan fii bu mat 2 heures ou 3 heures maa ngi wax yenn yi maa ngi nuyu Fatou moom bu baax
Ndeysaan.
ak Adama Ndiaye ak defe naa man waaw sama waayu
Ndeysaan. Mantu. Mantu ñang. Mantu ñang de ndeysaan. Sama lingeer yi.
maa ngi leen waa liggéey ñoo toog di jàkkaarloo ñoom man de fi mu ne nii bu ma jógee fii jas laa jëm dal li may xaalis bi jas rek lay def.
Lingeer wallaay ndeysaan. Tàndoor xaalis. Wallaay ndeysaan. Wallaay wallaay laay.
Bàyyi ma ni jóg nee na
Ah.
ciment la ñu yenu ciment saako ciment lañ ko jëlee Cambérène andil ko moom seen nee na bi ñu ñëwee jox ko mu ñaanal leen ne leen maa ña laaj leen ñaan waaw bu nit jógee ci àll ba bëgg a yàq seen diine nu ngeen def bàyyi maa ngi jóg ne ko bàyyi nee na mu ne walaay mu ne ko dañu fi fekk nee na moom seen bi téye loxo ne ko waaw kay doom ndax bu ngeen ñàkkee fay ba jógee ci àll ba yàq seen dëkk yi mu ne ko waaw mu ne ko moom bu yàqu dina am fu mu dellu te yéen amu leen fu ngeen jëm.
Waaw, dëgg la de.
Dëgg la de.
Maa
Ndeysaan.
nee na mu ne ko laay nee na mu ne doon naa leen tere tabax booy xool ci wàllu urbanisation différence bi maam Seydi am ak jamono man damay ñëw norme yëpp dinaa ko respecté dinaa def sama étude de impact bi environnemental bi nangam nangam mais am benn ku ñuy impacté te duñ ko bàyyi xel muy ku néew doole
Cey.
mooy l'effet psychologique bi nga xam ne moo gën a sax garaaw nangam bi ci des dañ koy fàtte fekk boo ëpp lépp ñëw rek tabax tiim
Cey Alassane.
Seydina Issa di sàmm néegu ñax yi néegu ñax rek la ñëpp di def ko néegu ñax néegu ñax soo bëggee transformé def ko gas da nga koy tàgg bu lay jox autorisation xam nga gas genn wàllu baraag la genn wàllu ci da nga koy tàgg bu lay autorisé da ngay fay am na som boo koy jox am looy jox dëkk mu lay door a wax ne la defal bordaas boo bëggee changer lal ci biir néeg bi lal da ngay tàggu da nga koy jox njëgu lal jox dëkk bi njëgu lal di door a jënd lal. Xoolal ni mu jafalee ni mu jafee ni mu téye évolution bi sur le plan dëkkin bi ba mu daanaka xaw a niveler les capacités de nangam sur le plan social ba dem mu dem ba yàgg ñëpp mën bordaas commencé di bara mu téye leen moom yor moom rek bara.
Wallaay ndax am sañ-sañ la.
Mais Yàlla la mais c'est le chef Yàlla la fa amirul mu'minin
Waaw.
ba yàgg ñuy bara commencé tabax mu ne kenn du tabax keroog nag mu ne ko maa ngi leen doon tere yu ngeen xam maa ngi nee na ma ne ko laaj nee na ma ne ma incha allah jamono ngi ñëw da ngeen Lu ngeen baraage bay baraag. Mu ne tabax bi ngeen def ne mooy yëfu kilifa. Nee na ñu ne ko laaj, mu ne leen mooy yëfu baa doole piir. Léegi ku ne ci ñun nga évaluer këram bâtiment boobu defar valeur bi bu ko bëggoon def tey ak bant coût bi ñaata lay nekk. Xool seen Isa
Alayhi salaatu wasalaam.
bon Oustaz Sakhir Yàlla koy fay
Wallaay wallaay.
nitu Yàlla intellectuel
Wallaay wallaay.
Waaw, loolu dëgg la.
Wallaay.
intellectuel pire,
Wallaay wallaay.
nitu Yàlla pire.
Wallaay ndeysaan. Dégg wax rek yow.
Boo ñëwee nga laaj ci ndigal.
Wallaay ndeysaan. Jox la ngeen di ndigal.
Sëñ bi jox la ngeen di ndigal. Boo defee dañ doon ma ndigal doo fa jóg di rëcc. Mu ne waa ji ñëw ma laaj ci ndigal rek dellu wax na sëñ bi ndigal. Kooku dootu jóg ci bugal, dootu am xalaat.
Laa ilaaha Seydaane
Daa dem na xool nag bu demee ba suuf ci biir boobu samay mbokk lay.
Laa ilaaha illallah.
Gis nga moom mooy tax lislaam tas. Lislaam dafa am jéego bu ko defee fii mu toll. Mooy jéego bi muy war a jéggi romb station wu diine ji ko tudde doon ab civilisation universelle. Koo gis mu yor fetal dara nit ñi naan gëm leen xamul diine. Terrorisme du tas l'islam ndax terrorisme tas ko woon. Sama maam nee na bi may ñëw alayhi salaam andiwu ma sax ja saak su ma setee xëy na loo bëgg mu ne doon leen seen bakkee di door a jéem a dox lu ci des. Ci maam Seydi la évolution scientifique bi di mate. Loo fi gis gaa yi di ko def da ngay gis ci wàllu médecine feebar yi gaa yi mënul faj yëpp surtout ci wàllu der bi moom da ko daan faj. IST MST ci wàllu sëy daka daan dindi. Maam gaan buy jur sëñ Ablaye mandarga la ko doon ko ca jàngoro yëf yi daka daan faj ba pare nag mbir yi gën a jafe. Xam nga kër la kër ba def na ko Yoof Cambérène yëppal gi def jël suuf su tooy rek def ko nii mu doon forme benn ñanaaw mu ne ko def ko ban scientifique moo ko mën ci ñun kenn lu ne faj nañ ko nag waaye dee ba pare mu dekkal waxuma bàyyi waaye moom ba tey bi ci gën a garaaw man mu gën ma neex mooy bi mag ñuy wax kerew ci géej gi ba yàqu mu wàcc Yoof dox dem Cambérène te yoon nag mu teer mu ne kii kan la ñu ne ko diw ma rawoon ba sànq maam Seydi ne jàppale bi ñu jàpp mu dem ak moom kër bi muy génnaat ci néegam boo ko waajee àndal ñuy dox.
La ilaha illallah.
Xam ngeen suñu waay waa kii ndax dina ma jox jàngale may sàggane jàngale.
Déedéet.
Man bu may sonn ci demoon terale na bàyyi laay mooma si moom dama bëgg ñu téye cosaan yi tax ñu ñëw leen ñu jox. Xam nga am na ñuy dem feneen ndax weer man damay laaj ndax dafa wert bu gën wert bi ñuy jox.
Mënul sax nekk.
Billahi waxuma ko pour tiitar ñun ay ndongo daara la man ndongo daara la formation daara bu dëgër laa am ba pare ab initié laa ci domaine du ay tiitar maanaam nit ñi xam ne li ñuy wax xam nañu ko. Xulaasa xulaasaatul awraad wal wazaif wal rawaatib lépp mu ngi ci werd ba def. Man na ñëw ci Malick nga ne léegi dama la jox nangam mu tax mu bàyyi kooku bàyyi bii di dem.
Ñàkk jom, ñàkk jom.
Sa wér bi da nga koo jaay ba ko
Waaw.
Dañ ko gis, dañ ko gis yëppal, dañ ko gis Malika, gis ko magulaay ñu bari, surtout nag ci wàllu solidarité. Mag ñi buñ masaan julli gee ba pare, maam Seydi da daan wax mag ñi, mag borom ëtt ba lay fekk na toppatoo kër ga ndax ndékki am na ci ñëpp. Bu ko defee conseil familial mag ñi dee ku ne la nga soxla ñu jox la ko ñu door a tëdd. Léegi da ko yor dul jeex nga laaj mu ne la billahi dara ñàkk. Non, billahi dara ñëw dara.
Walla may def de.
Gis nga kër ñoom Abdourahmane Sow boobu di am ren pete sa maam dafa leen amaloon yàq ba pare day ànd ak ki yor yàq bi ba mu jub kër gi maam Seydi taxaw di ko ba mu dugg kër gi ba jox yàq bi ñëw muy yor. Ñaata yoon ngeen di gis ñun ñuy toog di waxtaan mbokk ma nga am fekk maam Seydi wala maam Ndiaye wala maam Babacar ñu la naan diw ñi sa bàjjen la te diw moom bokku leen benn ci def. Xam nga yéen a ngi seet xel ma ñëw diw ngeen ngay ngénte mu ñëw di ceeb mu ñëw. Yooyu nañ ci bàyyi xel, dafa bokk ci fondement diine mooy fexe ba kenn du wét faale baaxul, surtout nag ci wàllu am. Gis nga sëñ Ablaye nee na jamonoy carte consommation yi nga xam ne boobu mburu da nga yóbbu carte, ceeb yëpp da nga yóbbu carte. Maam Seydi dañu ñëw fekk ko Cambérène ne ko kolon dañu bëgg nga defar benn magasin ñu defar la ci wàllu denrée alimentaire li ngay soxla lépp. Mu ne leen jomb naa bu njaboot yëpp mënee am magasin ma am wala ma am lu may jox lépp wala rek maa ngi ñoom carte ci ñoom carte ci man suñu amee ma am, bu ñu ñàkkee ma ñàkk, bu ma reggee ñu rek, bu ñu reggee du ma rek noonu waaye ci moo tax Yàlla ne wala ma duriba ibnu Maryam masalan ida qawmuka minhu yasdun wa qaala a alihatuna xayrun am huwa, waaye wa ma darabuhu laka illa jadalan bal hum qawmun xasimun in huwa illa abdun an'amna alayhi
Day daan rek, day daan rek, day daan rek na mel de.
wa ja'alnahu masalan li bani israil walaw nashaa la ja'alna minkum malaa'ikatan fil ardi yaxlufuun. Waaye nag su ngeen xamul innahu la ilmun lissaa'ati falaa tamtarunna biha wattabi'uuni haaza siraatun mustaqim wala yasuddannakum shaytaan innahu lakum aduwwun mubiin. Walamma jaa'a Iisaa bil bayyinaat qaala qad ji'tukum bil bayyinaati wa li ubayyina lakum ba'da alladhi taxtalifuuna fiihi fattaqullaha wa atii'uun. Daal di ne gaa yi inna Allaha wa huwa rabbi wa rabbukum fa'buduuhu haadha siraatun mustaqim. Maam Seydi Yàlla ne ñëpp ko war a xam ndax ñi ñëpp ragal mooy mandarga wa innahu la ilmun lisaa ba wax ji jeex. Waaye li ci gën a neex mooy ba muy saxal boppam gaa yi inna Allaha Yàlla day moo ma moom keneen moom yéen mooy seen rabbukum moo leen moom man xisaabuhum ma cela veut dire du ma Yàlla bu leen ma jaamu fa abuduhu jaamu leen ma lii de mooy yoon Imam Seydi bu ma fi ñëwee du ma man, mais bu may def suma risaala, su ma tëj wax boole ñaari wax, dama leen di wax ne leen ko am ku ñu tudde moom muy moom, am ku ñu tudde Ansa muy moom. Ñu wax ne ñoom la gën ci Yàlla yëpp andil nañ ñu ko ci wàllu ibaadaat, wàllu muamalaat yëpp. Waaw gars yi, nga lu des Sénégal gi bàyyi laay def na ñaan pour l'indépendance des pays colonisés entre 1908, 1908, 9. Def na ci ñaan, def ci sax ba sarax bu mujj bi mu def Yoff ak Cambérène. Kon bàyyi laay mosul toog di xool réew muy dem noonu. Processus changement wu régime bi amoon, tubaab yeeg noonu moo ne tubaab yi dootu leen fi ilif. Te kat li ngay wax ba ñi ko bind bari moo ne tubaab yi da ngeen di génn réew mi, bàyyi laay moo tax ko entre Barça, Carpo, Blaise Diagne, Seydina Issa, bàyyi laay, bàyyi laay maam Seydi Lamine Gueye li ko andi Seydina Issa joxe alal ji mu jël ko paas mu ñëw ngir mu mën a servir réew mi. Lii ma lay wax sama suuf si sëñ Ablaye la nee na ma maa yóbbu xaalis ba man la sa maam jox, def ko ci maxtume, dugal ko sama baat, boole maag sa baay, sa maam Aliya Jaay, bàyyi ñëw ko koy jaay. Gars yi dama def naa bilaay, dama def ne def naa de, maanaam maa ko wax. Waaw, lii ñuy wax bu ñu koy wax waxal duñ ko wax notre patrimoine buñ ko tasul ku koy tas ay nit kese. Yéen xale yi bu ngeen téyewul diine ji ku koy téye? Ah sama gars yi, maa ngi félicité ñu seen examen baax ñi nga xam ne baax na, maa ngi leen di félicité ba pare di leen encouragé ca kanam. Am na ñu ko jotagul, ñu ne am nañu. Bëgg naa ne ku amul nit bul bàyyi, bu leen gedd jàng bi ci des di ñëw fan yi, Yàlla na gën a yaatu ci am. Dégg ngeen xam ne ñun seen teraanga lañu bëgg àdduna, moom lañ bëgg àllaaxira. Bu ko defee may seedeel ñëpp xale bi bàyyi daayira yaa ngi, waykat yaa ngi, maa ngi doom baay ma yéen xam ngeen ne ma xale yi seetlu lii leneen. Benn waay dafa ñëw dama la ay xasee loolu, ma ne ko ah, ma ne ko maa tey Cheikh lu ko neex mu def, ma ne ko maa tey. Ah, ma ne ko man sama baay daf ma yàq, daf ma fekk ma sangu ji géej, ñu jógee gaal caari géej dem ca kaw di ñëw. Bi ñuy jub tefes gi, kii ma àndaloon ne ma bàyyi ma sa papa nga ne toog, fekk mu ngi toog ci kër sama yaay mi ko sàmm ci tefes gi. Moom sëñ bi may def barki sëñ tàkkusaanu suuf jant bi wàcc ngay xool doo xam nit la, doo xam malaaka mu sol ko. Ma ñëw ba jub tefes gi, plongé, bàyyi gaal bi fii, daw ba fi mu toog, ma song kaar sama tooyaay mu téye ma. Génn góor ndeke mënuñu ci dara, daañu xëy mu féey ba raw bu ndeke géej mënuñu ci moom dara. Maa moo ragaloon géej, ma ne leen jeex na.
Borom man day may sax
Yéen boo nee Malick du fa waxe, Cheikh du fa waxe, ma gën a leeral bu baax sama benn rakk yorul man lu may jël. Ñii maa leen mag ci am xam-xam, maa leen mag ci daara, maa leen mag ci li ci des. Cheikh Diop ñii ba ci Cissé nàmpal ween laa leen def. Sama tànta man ñaata yoon la ma dab dox ma teraanga Dafa sama yaay la jox ma delloo ko ñaata yoon. Bu ko defee xale yi sama rakkal bii maa leen mag fuuf fuuf. Leneen daa neex ma weesu leneen lu waay wax nag gëmuma ko man. Ñun xam nañ ne Assane Sall dafa ñëw ma ne ko ndeysaan ñoo bàyyi leen ma ne ko mu ne ma ñaanalal seen mu ne ma mu nga ànd ak magam ñuy defar mu ne ma ñun ñu jur suñuy doom ma ne ko waaw Assane Sall ne ma xam nañu ne say rakk di jariñ suñuy doom mu ne ma def ngeen sama doom dina yéen fu ma neex bu ko defee marché gën leen a yàq gën a téye te gën a téye xel. Daayira bii yéen a ko moom. Man de seen Ablaye xëy naa ca laay moolu man li ma yor bu leen denc ngeen jël.
Jërëjëf laay ma yaa baax.
Te xam ngeen ne yéen du ay wax ci man.
Barke Baay laay xam nañ ko.
Bu ko defee li ñu seq mu yiw waaye Yàlla yokk. Téye leen ndimbal gi ni ko seen laay di wax defar leen fépp defal leen ñëpp. Li ma bëgg nag mooy 30 minutes bu sikkat sans këfin 20 baax na voilà comme que léegi dañuy marchand dañuy wax léegi ñaata minutes 20 baax na bëgg naa 20 sax bu paree nag may ñaan gaay yi may ñaan gaay yi Pape Wade mi la ngeen di dese 15 wala 10 mu tëjee ko ci Baye Malick la ma leen doon wax jéggalu dama leen di jéggalu bu baax. Baal leen ma ak yéen bay baal leen ma déwén bu baax defe naa di ngeen ko comprendre. Yéen xam ngeen ne maa ngi yéen ñoo bokk lii. Waaw maa ngi leen di ndokkeel. Am na ñoo xam ne bu ma amee tuuti ñu ko defe naa ko ma xam xam nga bàyyi moor nii.
Wallaay ndeysaan sëñ Ndakaaru.
Ku ma xam xam nga Cissé Ndoye. Ku ma xam xam nga Rane ku ma xam xam nga Gasu bii. Defe naa cosaan léeg-léeg ñu tardé ba waat jàngu mbéy ngeen ñëw bu tardé ba papa ñuy yëg Yàlla marhaba la xaaral ñuy sol seen yére yi dugg ci tànk bi 3 heures mbéy. Maa ngi leen di ñaanal man awuma waaye maa ngi wax ne sama baay Ablaye mi yor lii am na moom. Yàlla leen teral Yàlla ngeen ñee kenn 20 minutes après ngeen jox ma waat bàyyi ma may ngeen ma loolu.
May nañ la loolu.
Jërëjëf.